Solo Media Group nes kiis ñu dégtal leen xibaar yi.
8 waxtu, asalaamaaleykum. Xibaar yi la ci gën a fees: génn àdduna ak Georges Déthié Diop, fokk yoon am ci faatuk étudiant bi. Ni ki itam sport ak xibaaru bitim réew bi koy jiitu. Xibaaru 8 waxtu yi, yéene kaay yi la ñu koy ndax keppeek El Hadji Ahmed Aïdara. Ngeen topp ñu ñu faram fàcce ko. Salaamaaleykum. Rajo Futurs Médias yeewu démb ak tiis wu metti, muy faatu journaliste Georges Déthié Diop, juddu 1977, génn àdduna 2026. Mu nekk ci digg ndawam, dese woon ko dund gu am solo lool. Loolu mooy li neex Yàlla. Demam gi nag bàyyi toute la presse sénégalaise ci ak njirimte goo xam ni la mu doon wane di ko incarné ci biir métier bi ak milieu bi, ci relation am ak ay nattangoom, relation am ak ñi mu seqal penc mi ak géew bi. Georges dem ak way wu rafet wu lool wu kàddu yi seede yi, kenn ku nekk la nga xam rek ngay wax, te la ngay wax lépp day méngoog ay qualité yi nekkoon ci nit ki, ci métier am ak ay relation yu rafet ak nit ñi. Georges dem na te tàggoowul, demam nekk mbetteel metti Sénégal gi yépp. Georges Déthié Diop, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, di ko jaale ci sama kaddu ci turu groupe Solo Média, di ko jaarale ay njabootam ci fi mu dëkk di Njagañaaw, waaye di ko jaale itam fa mu doon liggéey di groupe Futurs Médias. Ña fa nekk ñëpp ñu ngi bokk ak ñoom tiis bi, te it nag ci ñëpp la metti, muy faatu ko Georges Déthié Diop. Démb ci ndajem, balaa ñuy dem sax, ñu fàttaliku ne ni levée du corps bi samedi 9h lay doon, ñu denc ko ca Njagañaaw ga mu cosaanoo samedi bi ñu dëgmal, incha Allah. Ndajem conseil des ministres, kii di président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, dellu soit na ci li nga xam ni moo tënku ci faatu gi am ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Mu sàkk ay jubbanti ci enseignement supérieur, wante itam sàkku ñu leeral enquête xam ci yenn loxo la boobu la étudiant faatoo. Leeral ya Khalifa Fall.
Njiital réew mi daal dinay door ab communication ci njàng meeg njàngale mi. La mu ca wax it bokk na ca fexe ba ak dal mën a daal di am ci njàng mu kawe mi, ab taxawaay bu ñu ca war a daal di wane ngir mu daal di sàmmonte ak lii di vision Sénégal 2050. Moom njiital réew mi daal dinay ñëwaat ci njariñ li nga xam ni njàng mu kawe mi daal dina koy am, waaye jafe-jafe ci daal di nekk, naka la ñuy def ba mën a daal di saafara lu ni mel. Bassirou Diomaye Faye daal dinay jaale étudiant bi di Abdoulaye Ba, jëmale ko ci fameem, étudiant yi ak it sénégalais yi. Moom njiital réew mi daal dinay wéyal ay kàddoom jëmale ko ci lu soxal njàng mu kawe mi, ndax it jàpp na ni war nañ ko gën a daal di ñoŋal. Daal dinay bëgg it ay waxtaan ñu mën ko daal di amal ci ñu ŋànk njàng mu kawe mi ngir ñu mën a daal di sàmmonte ak calendrier académique bi, waaye fexe ba tënku ci système LMD bi, sàmmonte ak règle gouvernance administrative yi, budgétaire ak li nga xam ni moom mooy financière université publique yi ak it centre des œuvres sociales yi. Njiital gouvernement bi moom it daal di ñëwaat ci jafe-jafe yi université yi di dund, rawatina bi nekk fii ci Ndakaaru. Noonee la daal di naqarloo faatu étudiant bi di Abdoulaye Ba, waaye it daal di koy jaale mbokkam moom Ousmane Sonko, di ñaawlu it violence bi nga xam ni moom la ñuy daal di nemmeeku, di woo it ministre bi yor wàllum justice ngir mu topp mile mbir, fexe ba yoon am ca. Daal dinay encouragé it jëwrin bi yor wàllum njàng mu kawe mi ci taxawaay bi nga xam ni moom la daal di am ci mën a soppi xar kanamu njàng moomee. Moom premier ministre mu ngay daal di ñaax jëwrin bi yor wàllum biir réew mi ak kaaraangay réew mi ngir mu mën a daal di yokk jéego yi ci wàllum kaaraange ba jàmm mën a daal di am ci espace universitaire yi.
Ñu ngi lay jaajëfal, Khalifa Babacar Fall. Ginnaaw fitna yooyu nag, xel yi sax ñu ngi xaw a dal bi kilifa yi mag yi gënee wax, muy Ousmane Sonko, premier ministre, ak président de la République, président Bassirou Diomaye Faye. Mais li ko jiitu woon ci conférence de presse bi nga xam ni ay ministre def nañu ko, daanaka bari woon na lool ay jiixi jaax ak xel yu dalul yoo xam ni indi woon na ko ci waa Sénégal. Leeral yàq Jibril Ñaan.
Ngir dalal xel yi, indiwaat jàmm ci jafe-jafe yi amoon ci université Cheikh Anta Diop ginnaaw jàmbaarloo gu amoon ci taq der yi ak ndongo ya fa ne. Ab conférence de presse conjointe la jëwriñ ji nu dénk kaaraange biir réew mi ak jëwriñ ji nu dénk njàng mu kawe mi ci daara yu kawe yi ak jëwriñ ji nu dénk wàllum yoon ak yoonal organisé woon. Waaye lu ni mel dafa mel ni sax ak réccu la ci askan wi mën a jëlee. Askan wi lan doon xaar gisuñu ko. Ginnaaw bi nu jaroog taskatu xibaar yi la jëwriñ ji nu dénk wàllum biir réew mi jéemoon na indi ay lay ci lu sabab.
Teewaayu takk der yi ci biir daara ju kawe jooje, indi itam ay vidéo projeté ko ngir mu doon ay preuve ni étudiants yi ñoom ñoo fi njëkk indi ay violence. Ñu bari dañu ko weddi, wax ni vidéo yi vidéo yu yàgg la jël teg ko, mu wute loolu ak jafe-jafe yi nga xamee ni université am na ko te yàggul loolu. Lu ni mel ndërmeelal ca njëlbeen ba ab communication boo xam ne niñ ci dugge sax baaxut. Ca wetam jëwriñ yi ñu dénk wàllum njàng mu kawe mi ak jëwriñ ji ñu dénk wàllum yoon ak yoonal, ñoom mënuñu sax convaincre askan wi. Seenu discours jubut loolu ba noppi nekk ci défensive, maanaam ak mer sax ngay mën a liir ci seenu xar kanam. Li askan wi doon xaarandi ci ñoom indiwuñu ko, muy ay annonce yu am solo loolu. Njàqare gi nga xamee ni askan wi am nañ ko, ndax bu nu weesoo di wax wàllum chiffre ak ay justification, daf ci am tur woo xam ne du mas di dañ ci xelu ak xolu askan wi li muy Ablaye Ba, ab ndaw di ab étudiant nekk ci deuxième année ci fac médecine, ñu boom ko ci jàmbaarlaw gi doxoon ci diggante takk der yi ak étudiant yi. Waaw, ndax conférence de presse bu ni mel waroon na ñu teg ko ci pénc mi su fekkente ni mënta dellusiwaat ci nu mu gën a leere ci li xew? Indiwul tamit li askan wi doon xaarandi, mooy ñu ubbi ci aw enquête boo xam ne enquête bu indépendante la. Waxi tamit ni képp koo xam ne laale nga ci wala taqe nga ci, yoon dina la daan. Fi nu toll nii, li nu soxal mooy ñu xam ñan ñooy ndey ji mil li, kan moo boom doomu jaamur jële ak yan daan ñoo war a tegu ci kawam. Ci ak réew boo xam ne dafa tudde boppam état de droit, lu ni mel dañ ko war a leeral nañ. Ñu leeral ko, def ko ngir Abdoulaye Ba, ñu def ko ngir université mi nga xamee ne mooy yaakaaru ëllëgu réew, ñu def ko ngir beneen yoon li ñuy wax justice du doon rek ak baat boo xam ne dana koy tudd ci conférence de presse yi, waaye day doon loo xam ni askan wi yëpp dañu ci gis seenug bopp.
Ñu ngi lay jaajëfal, Jibril Ñaan. Étudiants yi nag, am na ci ñoom ñoo xam dañu am ay gaañu gaañu yu metti, ñu gaaw jublu ci saafara leen na mu gën a gaawee. Association des jeunes avocats du Sénégal la ñuy demandé itam mooy ñu bàyyi leen na mu gën a gaawee, ndax dafa bëri ay étudiants yu ëpp nañu 100 ñu tas leen ci commissariat yi nekk ci Dakar. Loolee di yeneen i jafe-jafe yoo xam ne tey bu ñu génnee fa ñu nekk, du ñu mën a demaat ci campus ya, fekk tëj nañu ko. Li wér te wóor mooy nañ leen bàyyi ci na mu gën a gaawee ngir ñu mën a ñibbi. Lu jëm nag ci wàllu enquête bi nga xam ni premier ministre nee na fokk ñu def ko ngir mën a leeral ana ci yan loxo la boobu la étudiant fato ak jëf-jëfu violence, vandalisme ak maatay yi nga xam ne am na foofee ci diggante étudiants yi ak way takk der yi. Fédération bi boot association parents d'élèves yi nekk ci Sénégal condamné nañu faatuk Abdoulaye Ba, étudiant ni ki itam sàkku justice def liggéeyam. Waaye teewul, bu ñu sukkandikoo ci Thierno Ndaw, moo di ni nguur gi dafa war a am beneen méthode bu muy maîtriser étudiants yi wëlif muy jëfandikoo force bu ay bakkan di rote ak ñuy am ay gaañu gaañu yu seen dund def ci jóge yàqu jaaduwul. Ñu teewlu kàddu yi Thierno Ndaw.
Li xew université, ñu ngi koy ñaawlu boobu fu ñaawlu yem. D'abord ñu ngi jaale njaboot gi nga xamante ni foofu la Abdoulaye Ba bokk et toute la population du Sénégal, parce que bakkan dafa fort. Amul dara loo xamante ni war naa mën a justifier coxorte bi ak violence bi nga xamante ni moom lañ exercer ci étudiants yi. Yow koo xam ne demut dikkul, mu ngi néegam, sànniwut xeer, yorewut fetel, yorewut ngànnaay, nga ñëw armé wu jusqu'aux dents, fekk yow ci néegam di lakk ay néegam ak lacrymogène ba daanaka mu di muy sukuraat, di yàqate seeni bagages, di yàqate seeni moto. Ñu ngi ñaan yoon def liggéeyam, ñi ko def ak ñi leen ko sant yépp, yo ñu teg leen ay daan yoo xamante ni danañ xam ne bakkanu doomu adama lu foor la. Li ci des mooy mbirum njàng ak njàngale. Képp koo xam ne sàggane na ko, sa réew dana suux. Dañ doon séntu lu ne ci autorité yii, ba mu des ñuy xalaat ay bourses yu tardé, ba mu des ñuy xalaat ay bourses ñuy wàññi, ba mu des lu ñuy xalaat ay njàng muy sooxe. Responsabilité ci autorité yi la. Buñ ci njàmmaas kenn koo xamante ni yoonam nekku ci. Am benn politicien bu laxatu seen gannaaw. Ñoom liñ diggante woon lañ deful. Moo tax étudiants yi xam ne bourse c'est vital. Ku ci nekk jaar na ci, ñu bugg leen koo xañ, duñ lekk, duñ naan, doon jàng bu baax. Bu ëllëgee ñu perdi seen waajur toskare. Kon nag ànduñ ci tey, ànduñ ci ëllëg. Dañuy ñaan lu mu gën a gaawee ñu nañ lijjanti problème boobu, fay leen seeni bourse ba pare ubbi université yi ni ñuy jàngaan.
Muy kaddu yu bàyyeekoo ci ki nga xam ni mooy njiital Union nationale des parents d'élèves du Sénégal, Thierno Ndao.
Li mat a fàttali nag ci étudiants yooyu, am na ci ñoo xam ni ab lim ci ñoom génne nañu leen ca kaso ba, donte am na ñu fa des, muy jéego bu nguur gi commencé def ngir ñu libérer leen le plus rapidement possible. Waaye kuñ ci libéré itam doo delluwaat campus social ndax dañ ko tëj te kenn amatu fa accès. Question bi nag mooy ndax daañu jot seen ay bagages wala déet. De toute façon, ñu bëri ci ñoom démb suñu ndaw ba mu fa demee, Anta Khalifa Wade, kanam gu ñëkk te triste, jaaxle ak jàq la ñu remarqué ci étudiants yi ak ba ñuy génn université. Reportage.
Fii ci université bu Cheikh Anta Diop.
Dañ blessé, il faut après ñun ñi nga xam te ne ni ñu ngi fii te suñu yaay ñu ngi ci di inquiétude, il faut ñu jëm ñibbi pour ça après patienté ko.
Waaw, mënuñ nekk fii tout en sachant que amul lu ñuy lekk. En même temps aussi daa am ay gaz lacrymogène chaque jour. Mënuñ nekk fii, sinon mun nga dee sax.
Ñoom ñile ku ci nekk yaa ngay waxtaanee kàddu yi maître Bamba Cissé daal di jukki, muy jëwriñ bu ñu dénk wàllu kaaraange biir réew mi.
Pour le moment, su ma doon noté discours am bi, dama koy noté 0,5 sur 10.
Actuellement, li ministre bi wax ak li am du benn, parce que muy jéem a lëndëmal opinion publique bi, parce que nous, en tant qu'étudiants, on avait communiqué à travers des communiqués di waxtaan suñu mbokk étudiants yi. Mais actuellement dafa baax ñu wax li xew, ñu xamal ñi nga xam ne ñoo toog ci biir kër yi, ñoo toog ci di ñu xaar, suñu waajur yi, xamal leen fi situation dëkk bi toll na. Li ministre bi wax dem, ce ne sont que des manipulations et des désinformations. Li am ak li nekk réalité terrain bi du benn. Li am mooy étudiants yi dañoo décréter 2 jours de GST. Ñu commencé ko, ñu tëj restaurant yi. Bi ñu tëjee restaurant yi, étudiants yi commencé di toggal seen bopp. Moom ngeen di image yi ngeen di gis ci réseaux sociaux yi.
Mais gis étudiant bu yore lekk grenade lacrymogène di sànni force de l'ordre, je n'ai jamais vu ça, musuma ko gis, amul. Franchement gisuma. Ah, parce que disons moom daa répété lu premier ministre waxoon. Premier ministre bi moo njëkk wax loolu. Waaw, pour jaxase dëkk bi. Mais man franchement gisuma loolu, man gisuma loolu.
Ci seeni kanam nga ciy gis njàkkare, ndax kat seen année scolaire bi nara am ay yàqute. Moo tax ku ci nekk yaa ngi woo nguur ñu jël ay ndogal gaaw ngir kat ñu mën a sauver année bu 2025 2026.
Ñu ngi lay jaajëfal, Anta Khalifa Wade Ndaw. Ba tey ci wàllu xibaar yi, avocat yu Farba Ngom démb dañu def conférence de presse. Nee nañu dañuy kalaame Yacine Fall, ministre de la Justice, ndax ay njuumte yoo xam ni def na ko ci dossier Farba Ngom. Dossier boobee nga xam ne war naa tax ñu lever immunité parlementaire am ngir mën ko topp ci wàllu yoon ca la mu jëfandikoo ay portable ca kaso ba. Conférence de presse su avocat yu Farba Ngom, Ibrahima Khalil Jémé moo ñu fa teewaloon.
Gannaaw commission ad hoc ba ñu formé ngir rek mun a saytu naka la ñu mën a def ci mbirum Farba Ngom mi nga xamante ne mu ngi ci en détention depuis 12 weer. Avocat yi nag yi nga xamante ne ñoo koy layal amal nañu ab point de presse ci àllarba gi ngir mun a dànkaafu opinion nationale ak internationale ci mébét bi nga xamante ne moom la justice am ngir mun a poursuivre député bile.
May wax ne li ñu fi indi mbirum Farba la. Yëg ngeen ko, yàgg nañ ko wax ne suñu àggee ci cëppaa ndaw Farba dee su ko mënal dara. Sañ ca àggee dañ naan deful tus, bàyyi ko rek ci war.
Lii ñuy jéem a ruumandaat ci suuf, nañ ko tegaat. Ban transaction financière la Farba Ngom mën a def ak téléphone? Bu doon am na transaction financière yu liée à cette infraction, pas le procureur de la République qui va ouvrir l'enquête, le parquet judiciaire et financier qui va ouvrir l'enquête.
Gannaaw bañ doon janoo ak tasxatu xabaar yi, avocat yi nga xamante ne ñooy layal Mouhamadou Ngom ñu ngi ñaawlu anam bi nga xamante ne moom la ñuy traité dossier am, te ñu jàpp loolee politique kese moo ko lalu.
Donc bu ñu téyee téléphone am, dañ ko téyee 10 fan, waxuñu ko ci dara. Ñu yeewu ba 10 fan ni masee ñu woo, bu matee ñu woo ko. Ñu gis ne ministre de la Justice ci boppam moo toog, Sénégal gépp du ko dégg, mu ne dugg nañ téléphone bi te moom yore na téléphone Farba. Koy laaj naka la ko yore, yoon mayu ko.
On l'extrait en sa qualité de député, sans lever de son immunité parlementaire, yóbbu ko, enquête ko, arrêté ko, mettre ko garde à vue. Moo tax ma bëggoon député ngeen bàyyi par loo beeg fi ngeen bokk ak yëpp, ngeen xam ne lii waxi naka sa xandal la.
Maître Amadou Sall ak ay ñoñam ñu ngi it daal di annoncé plainte bi nga xamante ne dinañ ko jëmale ci kaw ministre bi ñu dénk wàllum justice fii ci Sénégal, ndax nee nañu dafa violer secret professionnel, waaye it salfaañe ak yelleef Farba Ngom.
Mais nous avons déposé une plainte contre elle pour violation Du droit à l'image, violation du droit à l'intimité, secret, la vie privée, violation de données personnelles, violation de la correspondance. Ku dem ci code de télécommunication bi di nga ko fi, mais aussi mise en danger de la vie d'autrui, parce que c'est elle qui a instruit le parquet de faire appel artificiellement pour maintenir Farba Ngom en prison.
Te ñu jàpp ne ay fan yi ñu dëgmal, mbir mu Farba Ngom dina nekk lu doy waar lool foofe ca pencum ndawal réew mi, ndax député yi dinañu sëgg ci dossier boobee ngir rekk mën a yëkkati malaanu kirlaayam.
Ñu ngi lay jaajëfal, Ibrahima Khalil Diémé. Assemblée nationale bu Sénégal itam dana sëgg ci xool mbanaalan kiiraayu ñaari ancien ministre, kenn ki Moussa Bocar Thiam ak ki ci des Abdoulaye Diouf Sarr. Bu dee Moussa Bocar Thiam, L'Observateur mi joxe woon xibaar bi ni ki démb, bu njëkk bi mooy dafay tënku ci benn parc bu ñu jagleel lu jëm ci wàllu informatique ak yooye ñeel ministère de la communication. Beneen bi ci des di Abdoulaye Diouf, ñu ko doon wax Sénégal Connect Park. Ki ci des Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xam ni itam ci wàllu rapport Cour des comptes 2022 ci gestion fonds Covid 19. Loolee des na ci dellu soit bu amee ay évolution ci wàllu xibaar. Dossier affaire ngóor jigéen yi amoon niki démb mu ngi def ay jéego ba léegi, bu ñu sukkandikoo ci source judiciaire bi nga xam ni daal di nañuy amal ay topp yu ñu topp ñenn ci seen complicité ci wàllu boobee, waaye ñu dem ba foog ni mbaa sax drogue du ci am ak jot xaalis ci anam goo xam ni légalul. Muy wane évolution bi am ndànk-ndànk ci dossier boobule. Leeral yàq Soxna Dramé.
Mbirum Pape Cheikh Diallo ak ay naataangoom mu ngi wéy di compliqué. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yu wóor, ñoo ngi leen di toppee complicité ci wàllum drogue, mu dolleeku ci li tegu woon seen kaw. Ci yoonu Sénégal, complicité dañ koy bañ ni ñuy bañee ngóor jigéen. Képp ku ñu jàpp ngay jaay mbaa ngay yombal drogue ñoo bokk àtte. Daan yi yoon waajal mën naa toll ci 10 at yu travaux forcés ak ay daan ci wàllum koppar yu mën a fuul ñetti yoon ci njëgu drogue bi. Ci fàttali nag, ñoom ñëpp ñu ngi leen di toppee acte contre nature ak wàlle feebar sida, association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux ak gàllankoor dundu doomu aadama. Muy ay tuuma yu diis yu waraloon ñu tegoon leen loxo ci weeru février. Muy dossier bu doy waar bu waraloon ay enquêtes yu xóot. Jamono ji tembe coow lu bare juddu na fi, waaye mën naa jur ay mbégteel yu rëy ci fan yi ñu jëm.
Ba tey ci wàllu xibaar, Mame Mactar Gueye mooy njiital Jamra. Fi dossier bi toll tax na kii di Al Amine Senghor woo ko, laaj ko ci dossier boobee nga xam ni mooy dossier borom ñaari tur yi te lëmbaaje Sénégal ci fan yi. Njiital Jamra, lii mooy ay kàddoom.
Dañu nekk dans un état à 98% de croyants, catholiques et musulmans confondus. Te ñaari diine yëpp rejeté nañu musiba bi. Suñu Borom criminalisé na ko ci suratul Tawba, suratul Anfal, suratul Anbiya yi, suratul Hud. Suñu mbokku catholique yi, seen téere bi ñuy wax Lévitique, chapitre 18 verset 22, suñu Borom ne coucher avec un homme comme on couche avec une femme est une abomination. Waaw, ñu daal di am nag du côté législatif article 319 bu xaraamal góor jigéen. Effectivement, ñi ngi jàpp, ils sont organisés dans des associations d'homosexuels et de lesbiennes. Kon nag léegi li ñuy demander parents yi, ñu def œuvre de vigilance, ndax xale yi ak jumtuwaay yoo xarala yi, def katu ñaawteef yi dañuy profité ci lu mel ni WhatsApp. Foofu lañ leen di meebe, di leen lalal ay ndëgg sërëx. Joxe naa ci télé yu bari ay turu groupe WhatsApp. Dañ leen dig ay bourse, di leen dig ay financement de projet, ay visa. Ñu dugg fi rek ak ñu dugg ci ak njort bu rafet, fekk ay say-say lañu. Voilà, kon nag foofu mooy jéego bi ëpp solo. Nañu dajji bunt yi ñuy jaar pour yàq suñuy doom. Bu ñu paree ci loolu, na parents d'élèves yi jóg, na enseignants yi jóg, na éducateurs yi jóg, na médias yi jóg, na ñëpp jóg, ñu commencé sensibiliser.
Combat collectif bu ñëpp war a bokk. Ñu bari nag tiit ni sida bi tas na ci dëkk bi. Loolu nag tax na ministère bi yor lu jëm ci wàllu santé génne communiqué ci dalal xelu nit ñi, nan la ñu mën a wàllantee sida, ci yan yoon lay jaar, def ay précisions de taille pour nit ñi ku nekkul ci yenn jëf yi nga mën a dalal sa xel, dund dans la tranquillité. Mariam Soda Ndiaye moo ñu nafaral communiqué bu ministère de la santé.
Ci ab communiqué bu génn ci 11 fan ci weeru février 2026, ministère bu yor wérgu yaram askan wi fii ci Sénégal joxe na ay leeral ci VIH sida, waaye tamit jëmal ay matukaay Yu ñu mën a def ngir aar wérgu yaram ci askan wi. Ministère mi ngi fàttali ni ñett yi rekk la sida mëne wàllaate, muy bu jëm ci wàllum sëy, deret, diggante ndey ak doom ci jamono ji muy judd wala ji muy naam. Mu xam ne itam ni Sénégal am na ay programme yoo xam ne teg nañ ko ngir taxawal xeex VIH sida, te Conseil national de lutte contre le sida di ko yor. Programme bi nag dafa sukkandiku ci aar, muy prévention, dépistage, waaye tamit ñi nga xam ne jot nañ ko am, ñu jox leen ay traitement yu ñu dippee antirétroviraux. Autorité yi ñi ngi wax ni lu toll ci 90% ci ñi nga xam ne ñu ngi dund ak feebar bi xam nañ ne yore nañ ko. Lu toll ci 92% ñoom fu mu nekk nii traitement bi tax na mënatunoo wàlle te ñu ngi dund dund bu dal bu baax. Ministère bi tamit mi ngi fàttali askan wi ni li nga xam ne moom mooy dépistage, mooy xool sa yaram ndax yaa ngeek jàngoro beeg déet, am na ci ay hôpital ak centre yi nga xam ne mu ngi ci réew mi yëpp, te lu ñu gis ci sa yaram dinañ la suturaal. Mu ngi woo askan wi itamit ngir ñu bañ def rek stigmatisation, maanaam beddi ñi nga xam ne ñooy dund ak VIH boobee, ndax loolu mën naa lor faj gi ak seeni dund. Ministère bi itamit mi ngi dëggal ni dina taxawal ay soins yu baax ci teral ak sàmm sutura ñi nga xam ne ñoom ñooy faju. Ministère bi itamit di fàttali ngir yeneeni information dépistage wala fajum VIH mën nañu woo numéro yi nga xam ne mooy 800 00 30 30 wala 800 0 50 50.
Mariam Soda Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Sénégal ci wàllu corruption, ci indice yi génn ci 2025, def na ay jéego bu baax, waaye ba léegi mu ngi ci fi ñuy woowee zone rouge. Loola nag, Al Amin Senghor laaj na jàngalekat bi nekk FASEG ak UCAD, Serigne Moussa Dia, xam-xamam màcc jëm ci wàllu koom-koom, lan moo ko sabab. Moo ne day Sénégal am na ay mécanismes yu mu xeexee wàllu corruption, waaye xëy na loi yi ko war a accompagner dëgg ngir mu dox ba ñu xeex wàllu ger mooy li tax ni muy dafay jéego xaw a yeex lool. Ñu teewlu kàddu yu Serigne Moussa Dia.
Rapport tey bi génn sur la corruption dafa jox ay poñ 46% Sénégal. Loolu mooy nekk Sénégal tey atteindre sax moitié bi pour lutter contre la corruption. Mooy wane lan la corruption est toujours là et demeure au Sénégal. Mu nekk loo xam ne dafay gàllankoor bu baax a baax a baax suñu économie bi. Corruption nag, boo ko gisee ñu war nga xeex, parce que corruption day dàq ay investisseurs, corruption day tax ñi waroon ñëw duñ ñëw, corruption day tax tey booy lebi sa leb day cher trop trop trop, da ngeen perte confiance. Et corruption tamit day tax tamit sa population lépp lu ñu doon dépensé day gën a cher, te état bi tey efficacité bi mu doon laaj tey si collecté ay impôts dootu ko amati, parce que day dugg si poche ñenn ñi, te loolu tamit am na ay conséquences yu am doole. Te état bi tamit ci corruption day tax ne lépp lu ñu war a defar, defar bi day cher, parce que day am benn coût boo xam ne day ñëw yokku ci te prévoir ñu ko woon, te bu tege ko woon dana tax ne li muy defar day yomb, donc detam dana gën a yomb. Corruption daal benn cancer la ci dëkk, te loolu noo ko mën a xeexee da nga ko war a xeexee. Mais tey place bi Sénégal am 46%, mu nekk derrière Seychelles, dëkk yu ndaw, derrière Cap-Vert bi, derrière Botswana, derrière le Rwanda. Donc Sénégal dafa war a gën a def ay jéego, gën a def ay jéego pour xeex loolu. Bu ko defut dana perte lu bëri bëri.
Waaw, mun nañoo teg fi ay institution, voter ay loi, indi ay alerteurs, loolu yëpp am na solo. Mais li gën a am solo mooy lépp lu ñu teg ñu jox ko dooleel ko ba nga xam ne loi bi danañ ko appliquer te ñu génnee si loxoy politique. Képp ku def xam ne man lii moo ma ci fekk te lii nit ñi danañ ko appliquer, et que mu bañ a nekk loo xam ne dañuy rendre compte des hommes politiques. Les alerteurs aussi ñu protéger leen ba ñoom tey lépp gis mun ko wax te dara du leen ci fekk.
Muy kàddu yi bàyyi ko ci Serigne Moussa Dia, nekk ki xam-xamam màcc jëm ci wàllu koom-koom, ci fi Sénégal toll ci xeex wàllu corruption, def na ay jéego yu am solo, waaye ba léegi xaw naa descende gum. 27 simili moo toftalu ci 8 waxtu pàcc.